Mbokk internetu Dakar Live TV, dal leen ak jàmm ci xibaar wu neex lool daal di tàbbi nag ci kaw famille kile nga xam ne rek moom moo di Youssou Madjiguène Ndour. Ginnaaw nag bi ñuy xamle ni kon niki tey ji bég na lool te itam kontaan na ci xabaar wa nga xam ne daal dina koy fekk si ca këram. Ginnaaw bi nag ñuy xamle ni rek doomam bu jigéen bile di wuyoo ci turu Vanessa Ndour, ñu bëri itam xàmmee wuñu ko ndax itam latewulu lool ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi, ba tax na itam ñu bëri itam ràññeewuñu ko. Moom Vanessa Ndour mile la ñuy xamle ni kon daal dinañu koy indil ab may gu njëkk. Kooku indil may bu njëkk nag di wuyoo ci turu Bouba Diop, nekk nag ab opérateur économique. Moom Bouba Diop mile ñu ràññee ko loolu ci kaw ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck, maanaam ab bras droit Wally Seck la woon, te itam fépp fu mu daan dem wala bu daan tëgg wala bëri na ay album yi nga xamante ne ànd na ak moom daal di koy liggéey ci ab njàppandal. Gannaaw loole itam moom Bouba Diop mile ñu ràññee ko lool ci ay baax baax yu nga xam ne daf koy daal di amal ci réew mi, waaye tamit fësalu ko. Gannaaw loole nag ñuy xamle ni moom Bouba Diop opérateur économique bile mooy daal di takk Vanessa Ndour di doom ci ki nga xam ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour. Gannaaw loole nag mu di xibaar bu neex lool bi nga xam ne daal dinay tàbb ci seen kaw, tax mu jural bu baax a baax rek mbégte ki li nga xam ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour, rawatina famille ba nga xamante ni itam ñoom la nar a àndal daal di dund bile mbégte. Mu di nag loo xam ne askan wi képp ku nga xamante ne ab jigéen nga moom ngay ñaan, waaye gannaaw nag borom këram bu am solo bile di Bouba Diop nga xam ne itam na ma ko waxee sànq yàgg naa def ay baax baax loolu ci réew bu Sénégal. La ca gën a neex nag moo di ay social yi nga xam ne daf koy amal ci réew mi, waaye tamit nanguwul mu daal di fës benn yoon. Gannaaw bi nag ñu daal di koy tëjee rek Vanessa Ndour mile mooy daal di nekk kon soxnaas ki nga xam ne moom moo di Bouba Diop. Mu di xibaar bu neex loolu bi nga xam ne jamono ji askan wi yëpp ña ngay àndandoo di leen wax rek heureux ménage. Waaye nag lu ko mooy équipe bu Dakar Live TV bég na, kontaan na, te itam mi ngi leen di wax.